Dañu bëgg a wax taalibe cheikh bi dem ba mu yàgg mu paan, naka lay dépanner boppam, continuer. Te loolu teguñ ko ci suñu xelu bopp, Cheikh Al Hadji Malick moo ko tracé. Cheikh Al Hadji Malick daf ni tiijaani yetu gi newul ci col gi, newul ci mbaxana mu xonq mi. Xam nga ñoo xam ne bu seen mbaxana xonqee rek, waxuma nag xalifa bi, dañuy dal di foog ne. Cheikh Al Hadji Malick ne waxuma tiijaan gi nekkul ci mbaxana mu xonq mi, nekkul ci col gi, nekkul ci jàllaabe bi. Mu ne wa zahiru lqaasidi la yuctabaru inda alwali wal batinu almuctabaru. Cheikh Al Hadji Malick nee na li nu intéressé ci taalibe bi mooy biir ga, xol bi nu ko wirdi wi def, xel mi nu ko wirdi wi def, ruu gi nu ko wirdi wi def. Moo tax mu ne biti gi intéressé wun. Bu xol ba rafetee nag, bu nekkee përëm, wirdi wi yóbbu ko ci or, xel mi nekk përëm, wirdi wi yóbbu ko ci or, ruu gi nekk përëm, ngay wird ba mu nekk or, bu boobaa nag rafet rafetu biti ya dafay gunge rafet rafetu biir ya. Bu boobaa lu rafet loo sol rek xeeb ko. Waaye mu ne bul jël rek aj ko ci biti. Moo tax Cheikh Hadji Malick ne wa zahirul qaasidi laa yu'tabaru inda al wali. Bitib waa ju jublu cheikh considéré wuñ ko ca cheikh. Ñu ne ko luñ fa considéré? Mu ne wal baatinul mu'tabaru, biir ga nu tarixa bi def sa xol, ndax yaa ngi iñaan ba tey, ndax yaa ngi soxor ba tey, ndax yaa ngi rëy ba tey, ndax yaa ngi ñàkk nangu dogalu Yàlla ba tey. Te mag ñëpp seen bëre foofu la. Cheikh Hadji Malick lu mu wax? Wa raddini bil qada. Parce que problème yëpp, koo gis mu iñaan wala mu rëy wala mu siis wala mu soxor, xam nga lu ko teg? Benn jàngoro, ñàkk nangu dogal. Cheikh Hadji Malick ne Yàlla dogal yu bari amul, benn rek am. Bi daanu tey mooy ñëw ñuul, ñëpp am lu leen naqari, mais bi daanu mooy ñëw suba weex, ñëpp kontaan. Cheikh Hadji Malick mu ne Yàlla bu daanu rek, wa raddini bil qada. Sëriñ Babacar Sy ñëw ne rabbi qadayta fa raditu, Yàlla dogal nga, mais nangu naa li nga indi. Cheikh Ahmad Bamba lu mu wax? Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Ñëw ñëpp foofu lañ daanu ji. Beneen bi am ñu ko aj ci kurus gu rafet gi, macha Allah, baax na. Ay Cheikh Hadji Malick nee na ba tey intéressé wul. Li ñu intéressé mooy nga fexe ba li mag ñi jëlee ci Cheikh, booy wasifa ba paan noo koy defaree, booy xadara ba paan noo koy defaree. Code boobu Cheikh Hadji Malick nee na nga fexe ba xam ko yow taalibe bi, moo ñu gën a intéressé ci kurus gu rafet gi. Mu ne laysa tazayu subhatin yu'tabaru bal ittibaau ma suyuxu axbaru. Du noonu. Léegi ban repas la Cheikh Al Hadji Malick? Dafa am benn professeur bu mag bu nekk université bu Oran, Wahran, Jazair, ñu koy wax docteur Abdourahmane Talib. Mu xaddam la ci tarixa bi, mais mooy doyen fac hadis ci université bu Wahran ci Jazair. Bi muy définir tarixa bi, dafa indi ñetti wax. Daf ni tariqatu tijaniya laysat fikran aqaidiyan tudarrisu diyanat wal firaq al mutaaddida. Tarixa bi ñëwul di la jàngal affaire chia ak sunnit. Soo ci xoolee tarixa bi doo ci jariñu, parce que loolu taxu koo jóg. Tarixa bi ñëwul di la jàngal chrétien ak juif ak musulman. Nee na boo ci xoolee tarixa bi doo ci jariñu, parce que loolu taxu koo jóg. Mu ne walaysat xisb walaysat mazhaban fiqhiyan tatanawalu alxilafat al mazhabiya. Tarixa bi ñëwul di régler problème bi Hanafi, Malik am ak Shafii ak Hanbal ak Abu Hanifa, seen wuute yooyu ñu am ci masala, régler ko taxul tarixa bi jóg. Nee na boo ci xoolee tarixa bi doo ci jariñu. Mu ne walaysat hisban siyasiyan yatmau li sulta. Mu ne tarixa bi du parti politique ba mu xaddam bi ci nekk war a xemmem autorité ci kaw taalibe yi. Ñu ne ko luy tarixa bi? Mu ne bal hiya manhajun tarbawi qawliyun wa amali tahtamu bi tarbiyati al insan min haysu ruuxu wa qalbu wa aqlu. Su koy def nag wa taatamidu ala alquran wa sunna annabiyatul mutahara wa aqwali sahaba alkiram. Tarixa bi dafa ñëw pour éduquer sa xol, sa xel, sa ruu, mais su koy def du la wax waxi boppam, day jël ci alquran ne la dafa ses bu ñuy def rek ci alquran lay tibb wax la. Lu mu la def loo, lu mu la wax loo, ci alquran la tibb wax la. Mu ne noonu lay def ba defar sa xol. Kon loolu mooy tarixa bi. Léegi nag Cheikh Hadji Malick ni radiyallahu anhu, kon liñ ciy déggee mooy loo man di jël di ko nganam nganamee te bokkut ak li la Cheikh jox, doo defaru. Istixfaar bi, salaatu ala nabi bi, laa ilaha illallah bi, loolu mooy repas bi nga xam ne moom lañ la jox nga di ko lekk. Ba noppi nag ñu dooseel la ko. Xam nga pharmacie du jaay garab gu bon, garab gu baax rek lay jaay, mais lu mu la jaay dara koy dooseel. Moo tax kurus kenn du ko jaay temps, kenn du ko jaay temps. Léegi nag yaa ngi wird, yaa ngi wird ba mu yàgg nga waroon a def 100 astaghfirullah, nga juum def 110. Ndax da ngay reprendre aat?
Cheikh Hadji Malick mu ne déedéet, comme def nga 110 rek, raayool sa kurus, def 100 astaghfirullah, réparé ko. Su fekkee ne da ngay wird, nga def 90 te yaa ngi waroon a def 100, mais yaa ngi sikki sàkk ndax yow am nga 95 wala 90 nga am. Cheikh Al Hadji Malick mu ne dellul ba egsi ci 90 yi, mu wóor na ne 90 yi moom amoo ci looy sikki sàkk, nga àggale ko ba muy 100, nga àggale wirdi wi. Soo noppee nga def 100 astaghfirullah, réparé ko. Loolu lay wax ne wabni alal yaqini in shakakta. Cheikh Hadji Malick nee na booy sikki sàkk, dellul ci lim bu ndaw bi nga xam ne moom tiituloo fa, xalaatuloo fa, hésité wuloo fa, nga dellu ba foofu, nga def lu ci kanam. Mu ne nag wa aidi tankiisa in akassa. Su fekkee da ngay wird, nga waroon a def 100 astaghfirullah, teg ci 100 salaatu ala nabi, teg ci 100 laa ilaha illallah, mais yow nga commencé 100 laa ilaha illallah, juutal ko, def 100 salaatu ala nabi, def 100 astaghfirullah, xanaa kon da nga ko juutal. Seydi Hadji Malick nee na tëral ko na waroon a tëddee, defal 100 astaghfirullah, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah, boo noppee nga def 100 astaghfirullah, réparé ko. Moo tax mu ne wa aidi tankiisa. Bu fekkee da nga ko jattoon, reprendre na nga ko jattee woon. Ñu ne ko waaw, bu ma paree nag, mu ne wastaghfiran na, wastaghfiran na, da nga def 100 astaghfirullah naqsan wa zaydan jabra hazal wirdi. Na nga def 100 astaghfirullah bu fekkee da nga wàññi wala da nga dolli pour jàng wirdi wi. Su fekkee da ngay wird tey, yaa ngi wirdi wirdi ngoon, ñi ngi war a julli timis, yaa ngi ci jawharatul kamal, wala yaa ngi ci astaghfirullah azim allazi, wala yaa ngi ci salatul fatih, yaa xam foo toll, waaye li xam nañ pour julli. Cheikh Hadji Malick nee na tegal sa kurus fa nga yem, tegal sa kurus, ànd ci julli gi. Buñ sëlmalee, bu fa nekk di def baaxiyaatu saaliyaat ya nga doon def, buñ sëlmalee rek, yow xoolal fa nga yemoon ci sa wird, nga continuer. Wala Cheikh Hadji ma wax ne kazalika salaatu fi isri salaam. Mun a julli itam, xoolal buñ sëlmalee rek nga reprendre sa kurus. Su fekkee da ngay wird, ñu indil la lekk, bu mu nekk nag lekk gu diis. Am na ñoo xam ne bu ñuy wird dañuy teg seen boolu ceeb, jël seen kuddu di wird di mos. Moo tax Cheikh Hadji Malick daf ne foofu booy wird ñu indil la lekk gu woyof, même butéelu boisson woyof na, mais lekkin wi woyoful, parce que da ngay guux teg, guux teg, xam nga woyoful. Bu dee kaasu ataaya nag boo xam ne dafa kii, nga da nga naan nii rek mu jàll, wala papa per yi ngay naan sa heure bi ngay naan sa per yi kat jot na, nga daal di jël seex jàlle la ndox. Cheikh Hadji Malick neen dafa rek continuer sa wird bu reprendre. Moo tax Cheikh Hadji Malick ne muxaffafu sur bi la wax, loo xam ne naan nga dafa woyof, wa aklin lekk nga woyof, ina ara su fekkee dafa gaar asna uhu te digg wird wa. Cheikh Hadji Malick nee na kul lekkal, bu doon lekkal rek yóbbaale na naanal, way wee tax attanul naanal ci. Waaw, nga ne ko si su ma paree nu may def, mu ne wab ne maa xablu jara, dëgg rek, jokkal fa nga yemoon nga continuer. Du dëgg. Su fekkee da nga war a xëy liggéey, xam nga tarixa bi maye na nga wir sa wird suba nga jiital ko ci guddi gi. Tarixa bi d'accord na ci loolu. Lu tax? Parce que wird guddi dafa ëppee daraja wird bëccëg 500. Waaye Cheikh Hadji Malick nee na yow taalibe Cheikh bi, am na ñoo xam ne fi mu nekk nii buñ jullee gee rek jiital seen laazim pour mën a disponible ci suba gi nelaw. Alaaji Malick nee na bu ko def de, waxtu wi la tarixa bi tànnal, boo jullee suba ba noppi dee ci wird di ci wasifa. Su la wóoree na nag boo jullee suba da ngay am ngant, bala ngaa jiital sa wird, fexeel mu wóor la ne boo jullee suba da ngay am ngant ba doo fa mën a toog di wird, nga jiital ko ci guddi gi gannaaw ba nga jullee gee def sa safa witar ba noppi. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy def. Seen xañ maa ngi ne na bu ko def yoonu tool de, wala tuqaddim saaira al awraadi illa ida zannanta usran baadi. Bul def foo jullee gee rek safa witar rek jiital sa wird, na lay wóor ne boo jullee suba da ngay am ngant. Gis nga Seydi Hadji Malick ne bu fekkee da ngaa jiital sa wird ci guddi gi, nga xëy julli suba ba noppi, ngant li nga foogoon na mooy am amatul. Seydi Hadji Malick nee na dañoo sopp nga baamuwaat wird ca heure ba, kon heure ba daraa nga ca, bukuratan wa asilan ja daraa nga ca. Ba tax Seydi Hadji Malick ne inin tafa maazun na la nga jort woon ba tax nga jiital sa wird, su fekkee dafa dàqu, fal mahbubu li ñu sopp iadatun mooy nga baamuwaat wird wi kaza rawal aji. Loolu ñu bàyyi ko xel. Su fekkee yaa ngi wird, loolu nag bu dee wird suba la, waaye bu dee wird ngoon comme suba ci tàkkusaan, nanguwuñ nga jiital ko ay 11 heures wala midi wala une heure, déedéet. Bala nga koo jiital Ci guddi gii nga koy jiital, fi nga jiitalee sa wird suba ba noppi. Waaye am na koo xam ne balaa ngaa am ngànt, bala ngaa xam sa ngàntal ngoon ba ca jot, kon doo ko mën a jiital ci guddi gi. Waaye tarixa bi yëpp dañu bañ. Cheikh Al Hadji Omar na man nangu na, waaye wala tuqaddimanna fi nahaari zal wirdi lil usri alal muxtaari. Bul jiital mukk wirdi wi ci bëccëg gi. Boo gisee ñu may la ko ci guddi gi, yiw wi nekk ci guddee tax ak yool ba. Waaye Cheikh Al Hadji Omar nag nee na su fekkee da ngay tukki gannaaw tusbaar, mën ngaa jiital sa wirdu ngoon avant tàkkusaan. Ah, nee na su fekkee da ngay jur ji, da ngay tukki gannaaw tusbaar, mën ngaa jiital sa wirdu ngoon avant tàkkusaan. Ba mu ko waxee nag, Cheikh Hadji Malick nee na wax jooju nag man ca rima daal qawlu qad waqaa fi rimaahi li cheikhina Umara si sama. Cheikh El Hadji Omar moo ko wax ci rima. Ah, su ko def walil musaafiri la wax, kii xam ne day tukki, bu ayda zuhri taqdimuhu qabla salaatil ASR. Su fekkee yaa ngi wird, am ku ñëw di wax ak yow, ñaari baat lañ la may. Sa waay, da nga dem suba marché? Waaw, danaa dem. Kañ ngay ñëw? Ci ngoon. Jeex na, nga continuer sa wird. Waaye mënoo di wird wax a wax a wax a wax ba sa xol sedd, nga reprendre wala uhu uhu uhu. Bi ñàkkee ci daara ji dañuy yalwaan reer. Omar yi fàttali daara ji, wax na dëgg, sama maa doon patron ci daara ji. Gis nga am soxna soo xam ne dafay julli gee, sëñ Moussa, maa ngi ko fekk mi ngi sujjoot nii, waaye boolu cere baa ngi toog, booru ñeex mi nekk ci kawam. Xam nga taalibe bu yalwaan, boo yalwaanee reer, bu ñu la wooyee rek da ngay xam ne yow la ñuy woo. Soxna saa ngi julli, waaye uhu uhu ji moo ma woo man, uhu uhu uhu, ma xam ne kii man lay woo. Bi ma ñëwee mu pose julli gi, wëlbatiku ne ma uhu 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 uhu, jëlal cere ji sotti, dem jël ñeex mi def. Te xoolal, julli gi yàquwul nag, doo pare continuer julleeku. Loolu itam sëñ dàq yi am na ñu koy def ci julli. Am na ñoo xam ne dañuy wérdi, sëñ bi tàpp tàppal lu ne nga dugg ci. Cheikh Hadji Malick nee na booy wird am ku ñëw di wax ak yow, ñaari baat bi kilmatin aw kilmatayni xaddu. Ñu ne ko waaw, wax jooju foo ko jëlee? Mu ne an Cheikhina Tidiane ni'mal xadd, ci Cheikhu Tidiane laa ko jëlee, te limitation boobu doy na. Yaa ngi wax ak Yàlla, ñaari kaddu doy na nga wax ak keneen. Waaye Cheikh Hadji Malick dañuy teg lu fekkee kii wax ak yow nag sa ndey la, wala muy sa baay, wala ngay jigéen juy wird, sa jëkkër ñëw di wax ak yow, Cheikh Hadji Malick nee na waxal ak moom ba wax ja jeex, nga continuer sa wird. Xam nga boobu tarixa terewul nga jubóog say ndey ak sa baay, terewul jigéen topp jëkkëram. Moo tax Cheikh Hadji Malick teg ci ne wa in yakun bil walidil muqaatabu, su fekkee kii wax ak yow sa ndey la wala sa baay, aw zawjinu cheikhin yu jëb maa qaatabu, wala muy sa jëkkër wala muy sa sëriñ. Kon yooyu dafa nekk ay sew-sew yoo xam ne taalib war na ko xam. Su fekkee da nga ñëw fekk gaa yi di wasifa, naa léegi ma jeexal jox kilifa yi. Da nga ñëw fekk gaa yi di wasifa, boo ñëwee rek fekk gaa yi salaatul fatihi wala astaghfirullah azim allazi wala jawharatul kamal bu fa nekkee di ubbi naan auzu billahi min shaytan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Déedéet, boo ñëwee rek àndal ak gaa yi, sóobul fi ñu toll, téye sa kurus. Su gaa yi sëlma, bu gaa yi paree wasifa wi nag ba war a wax inna Allaha wa malaikatuhu di tëj, yow da ngay dem fa nga yemoon, lañ la rawee woon. Bu dee fatiha la nga commencé jëfa, def sa auzu billahi min shaytan rajim, bismillahi rahmaani rahim, sa astaghfirullah, ba agsi ci fi nga dabee woon gaañi, daal di bàyyi nag, daal di dem tëji yow. Ba tax Cheikh Hadji Malick nee na, Cheikh Hadji Malick nee na ki nga xam ne dafa wal tabdi bi zikri lazi wajadta azakirina saahi in subixta. Gis nga azakirina jooju dafay réeral ñu ba da ngay foog ne xadara ci la bokk. Déedéet. Ba tax Cheikh Hadji Malick nee na minal wasifati nag laa wax. Gis nga bay bi ci topp ci la defaree wax ji, minal wasifati nag laa wax. Atal qadaau min baadu laziman kasal qadaa. Gis nga ñaari xadaaw ñoo am ci bayit bi. Da ngay fay li la gaa yi rawee woon, gaa yi tëj nga fay tëj bi. Kasal qadaau min baadu laziman kasal qadaa. Kon loolu mooy ñuy dabee wasifa. Bu dee xadaratul jumaa la nag, boo ñëwee da ngay wax audu billahi min shaytaan rajim. Sëñ Moustapha nee na bari na wasifa bu ñuy defal néew. Nee na yenn saa yi ñu raw la ca. Nee na bu ñu demee bay tëj, yenn saa yi yenn ci taalibe du ñu indi li ñu leen rawe. Nee na parce que dañ naan néew bi rek lañ ko defal, waaye nee na farata la ñu di ko mottali. Kon yéen a ko dégg noonu. Kon yooyu ay sew-sew la yoo xam ne Defe naa ne dugg foofu tey dana am solo pour ku mën a paan mën a réparer sa bopp. La bayk. Waaw, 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 mën nga ko caa yéene kay, muy sa farata yow. Du dëgg, mën nga ko caa yéene, waaw. Su ko defee nag maa ngi tëj jox sëriñ bi, mais bu dee wasi, bu dee xadara la, da ngay ubbi moom audu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, astaghfirullah azim allazi ñetti yoon, salatul fatihi ñetti yoon, daal di dugg ci xadara bi. Ok. Waaw, force la de. Waaw, mbokk mi dafa laaj sëñ bi, mu ne ndax dem ci mbooloo ma wasifa ji force la wala déet? Mbooloo ma wasifa ji, wasifa ci mbooloo ma. Sa papa dama ci waxtaan ak moom benn bis, mu ne ma man de bi ma ko bëggee dindi damay bàyyi ba waxtu jot rek ma romb gaa yi dem dugg ci wasifa yi, gaa yi topp ma. Moom technicien Yàlla macha allah moo wax loolu ci làmmiñam. Te Cheikh Hadji Malick daf ne daje wasifa, daje wasifa dafa war, nekkul dalay neex wala am naa temps, déedéet. Wal ijtimaau lil wazifati wajab in kaana ixwaanun wa ma xiifal xalab. Kaana jooju kaanaay taam la. Bu fekkee am nga ay mbokki taalibe yow àndal te amul lu leen dominer ba mënu leen ko def, boobaa dem wasifa ji dalay war. Du dëgg. Seet Cheikh na Tidiane bind na Sidi Mahmoud Atunisi ne ko boo amee ñoo àndal ba noppi beru wasifa mooy nga yoon wa. Ah waaw, waaw. Waaw, waxuma defal nànk, defal nànk nag, aju ko ca de, aju ko ca de. Yow sa farata ngay def, ñee ñooy def naafila, mais yow sa far bala ngaa laax jaay laax lekk, ajoo ko ca de. Gis nga xadara populaire yi ñuy def nii baax na trop, macha allah, Yàlla na sax, mais nag na fekk ngay xadara, xadara bi nga xam ne yaa ko signé ci formulaire bi. Bi ngay jël tarixa bi, formulaire bi da nga signé na yow da ngay fekkee jotaay wasifa ak xadara, loolu yaa ko signé, du dëgg. Ah, su ko defee nag la bëgg. Doo jokk yéene bi ngay teewal, yéene bi la ñuy seet. Boo fekkoon tey kuy naafila ci jàkka ji, soo ñëwee yow doo roy ci naafilaam fekk jullee goo farata, yow sa farata ngay def. Waa jeex na, hada wala am. Ok, su ko defee foofu lay tëjee. Ñu bàyyi xel ne Cheikh Ibrahima Niass Baye sa maam boobu dafa am benn taalibeem fii ci Saloum, dañuy wasifa, bàyyi gisu ko. Mu ñëw, bàyyi na ko foo nekkoon? Mu ne ko maa ngi woon ca àll ba di wattu golo yi. Xam nga dañu teg ak tóoj ci wetu àll bi di wattu golo yi dugg ci tool bi. Mu ne ko waaye wasifa naa. Bàyyi na ko déedéet, neel zikkar naa, wasifa ca mbooloo ma. Te Cheikhuna Tidiane dafa bind Sidi Mahmoud Atunisi. Xam nga Sidi Mahmoud Atunisi garab bi amoon ci tariqa bi, weer ak 18 fan la ko Cheikhu Tidiane rawee. Ñu ngi ko bawul fa tox ci Faas ak lig dugg ba dugg ci affaire am parce que day jël temps. Mais Cheikhu Tidiane da ko bind leetar ne ko soo amee ñoo àndal ba noppi def ko mooy nga yoon wa. Même bu nekkee sa kër ñaari nit ñett def leen ko ensemble. Booy julli yow kese xëcc nit ngeen julli ensemble, kooku duma ci dugg. Waaye ngeen xam ne julli ca mbooloo ma ak wasifa ca mbooloo ma mooy li nga xam ne dañ ko sartante. Kon liñ ñu jox gàtt na, mais il faut nga jël li ngay jël li ko wax ak système bi, ñaar yi ngay boole. Moo tax Cheikh Hadji Malick nee na woomal woomloo ko woom na, bul foog ne woomul tarixa bi. Gars yi li ñuy daj ci dog yi sëñ bi duñ ko daj ci wasifa yi, duñ ko daj ci wirdu yi. Gars yi dañuy def ay dog ba dog, dog yi la ñuy topp ba dog. Koo gis ay tànkam di metti, dog yeeg ko teg, mais du wirdu. Koo gis ay bëtam jaxasoo dem feneen, dog yi la. Gars yi dañu bëgg ay dog. Cheikh nag pour noppal la ci dog yi moo tax mu jox la benn dog bu yomb, li ci des nga jox ko sa njaboot, liggéey jox leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.